Sëñ bi doon na waxtaan ci Fatiha, mu tàmbali waxtaan wa ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndax bismillahi rahmaani rahim moom liñ sukkandikoo ci waa Maalik yi mooy bokkul ci Fatiha. Te it ñeneen ñu bare bari ci yenn ngir yi ànd nañ ca ak ñoom ci loolu, jàpp ne bismillahi rahmaani rahim ñu nekkee ci njëlbeenu saar yi ci des noonu la nekk rek ci njëlbeenu Fatiha, waaye Fatiha ngi tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. War wax rek Fatiha waxin wu gàtt wala noo jàll ci ni ko sëriñ bi teqalee. Alhamdu xeetu cant yépp lillahi ajey la ñeel Yàlla rabbil alamina mi buurub mbindeef yi, arrahmaani ki aji xéewle xéewal yi dijj yi, arrahimi ki aji xéewle xéewal yu sew yi, maliki yawmi diini kay buurub bésub pay ba. Boo dee jàng nag maliki yawmi diini muy Yàlla ki aji moom bésub pay ba. Yàlla moo yeyoo gépp cant, yeyoo gépp ngërëm, lépp lu bokkut ak moom rek moo ko sàkk muy ab jaamam, muy ku bari yërmande. Jenn ji muy ju àdduna da ko matale ñépp, jenn ja cu àllaaxira mu jagleel ko ñamu taw fi xale woon ci àdduna gëm ak topp. Bu ñu nee moom bis penc wala mooy buuru bis penc, moom bis yépp mooy buur ci bis bu nekk fu ne. Waaye nag bu dee fii ci àdduna dafa mel ne may na ñenn ci jaam ñi ñuy tuddoo ay buur, mel ne dañuy soppandiku ci mbir yi. Lool nag du am ca bis penc boobee. Iyaaka yow Yàlla rek naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka te yow Yàlla rek nasta'iinu la ñuy sàkkoo dimbandikoo. Am na ñu nattale foofu xooloo wax leen ne nee leen Yàlla yow rek la ñuy jaamu, dunu jaamu keneen mbaa leneen, yow rek la ñuy sàkku sa ndimbal, dunu sàkku ndimbal ci kenn ku may yow. Ihdina yàlla na nga nu gindi as-siraata yoon wa al mustaqima way aji jub xocc. Booy boole baat yi nga ne ihdinas siraatal mustaqim, noo ngi lay ñaan nga gindinu teg nu ci sa yoon wi nga xam ne mooy jub xocc ba agsi ci sa ngërëm ak sa àjjana. Siraatal ladina yoonu gaa ya nga xam ne an'amta xéewle nga alayhim ci ñoom, ghayril maghdubi ñu dul ñañu mere alayhim ci ñoom, wala daalliina du caageenu it way réer ña way sànku ña. Yoonu ña nga xéewaloon nee nañu mooy minan nabiina wa siddiqiina wa shuhadaayi wa saalihiin. Am na ñu ne ñoo di rek al mu'minoon way gëm ña, am na ñu ne ñoo di as saxaabatu saxaaba ya, am ñu ne xawmu Muusa wa Isa qabla an yughayyiru, maanaam nitu Muusa ak Isa njëkk ñuy soppi lañu nekkoon. Waaye daal wax ju jëkk ji moom la Ibnu Abbas wax te mu gën a matale mooy rek kon mooy Yàlla Yàlla na nga nu baaxe awale nu ci yoonu sa jaam ñu màgg ñaa màgg ña nga taamu xéewale leen daraja ya gën a kawe ci gëm ak li nga xam ne moom la gëm di maye teeg ëllëg. Ñooñu nag daa tàmbalee ca mina nabiina yonante ya ak siddixiin yi ak ña deewoon ci jihaad muy ashuhada, wàcc nag ba ci as-saalixoon gaa yu baax yi. Yàlla Yàlla na nga nu baaxe awale nu ci yoonu ñooñee, musal nu nag ci yoonu ña nga xam ne danga leen a mere. Almaxduubu alayhim nee nañ mooy alyahuudu, dañoo xam dëgg ba noppi bañ caa aw.
Addaaluuna nee nañ mooy an nasara, nasaraan yi dañuy jéem a góorgóorlu di sonn, waaye dañoo sànku, awuñu ca yoon wa. Sunu boroom baaxee nu awale nu ci yoonu ñooñee nga xam ne yaa leen taamu sa bopp, musalu nag ci yoonu yahoot ak nasaraan ak yoonu képp ku xam dëgg bañ ca aw, ak yoonu képp ku sànku teggi yoon wa. Amiin, Yàlla na nga nangu ñaan nag bokkul ci fatiha, waaye dañ noo digal buñ jàngee fatiha ba mu jeex nu teg ca amiin, Yàlla na nga nangu ñaan. Sëñ bi doon na waxtaan ci fatiha, mu tàmbali waxtaan wa ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ bi ne alhamdulillahi Yàlla moo yeeyoo cant. Buñ ko waxee xeeti cant yi mënees na ne yent la, te cant goo ci topp rek mu dellu ci Yàlla. Cant gu njëkk gi mooy cant gu Yàlla ci boppam sant boppam, maanaam Yàlla seet ba xam ne moom rek mën a sant boppam, cant ga Yàlla ca moom mu sant boppam. Ni ngi koy gisee ci njëlbeenu fatiha nii alhamdulillahi rabbil alamin, ak ni ngi koy gisee ci njëlbeenu saaru alkahfu, ak njëlbeenu saaru saba, ak njëlbeenu saaru fatir. Yépp tàmbalee cant goo xam ne Yàllaa ko sant boppam muy genn. Ñaareel ba mooy ab jaam sant moroomam jaamam, ne boo ko toppee mu dellu ci Yàlla, ndax ca dëgg-dëgg loolee jaam bay sante moroomam jaamam Yàllaa ko jaarale ci moom rek mu jàll ca moom, Yàllaa ko mënal loolee xiirtal ko ca ba mu def ko. Kon boo ko toppee rek lu ab jaam sante moroomam jaamam dëgg-dëgg Yàllaa ko def. Ñetteel mooy Yàlla ci boppam sant ab jaamam, mel ne ni'mal abdu innahu awwaabu. Bu Yàlla taggee Ayyub mbaa keneen ci ay yonanteem ak ci ñenn ci ay jaamam, bu Yàlla santee ab jaamam ca dëgg-dëgg loolee muy sant ab jaamam moom Yàlla moo ko def. Yàlla moo baax ab jaam ba noppi walbati ko di ko sant rek, waaye ci dëgg-dëgg jëfi Yàlla du jëfi jaam ba. Bi ko ñeenteel nag mooy jaam bi ci boppam wëlbatiku sant boroomam, mooy jaam bi gis ne Yàlla defal na ko lu mat a sant, mu daal sant Yàlla. Loolu moom nee na lu fés la, lu ñëpp xam la. Kon yeenti xeetu cant yaa ngoog, te nee na boo ci topp rek mu dellu ca Yàlla. Allahu nee na mooy turu Yàlla wu ràññi ko wi nga xamee ne moom rek moo ko tudd, kenn du ko ci fekk. Bu ñu nee baatub Allah nag mooy jëmm joo xam ne aajowul jëm ci kenn te lépp aajowoo jëm ci moom. Ar-Rabbu mooy ki nga xam ne moo sàkk tey toppatoo, Allah nag mooy ko yeyoo ñu jaamu ko. Kon Yàlla moo sàkk mbindeef yi, moo leen di saytu di leen toppatoo, loolu mooy ar-Rabbu. Moom rek nag moo yeyoo ñu jaamu ko, jaamu ko am njariñ, ñàkkaa jaamu am lor, loolu moo di Allah. Kon jëmm ju sell ji nga xam ne aajowoowul jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn, te lépp ak ñépp ak fépp aajowoo jëm ci moom, kooku nee na mooy Allah. Moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko, ndax moo bind lépp di toppatoo lépp. Kon nag moo yeyoo lépp ak ñépp di ko jaamu. Boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, nee na la ar-rabb moom mooy ki sàkk te moom, te nag ki sàkk te moom lam sàkk te moom ko war na koo jaamu topp ko. Alalamin ji ci topp nag la wax ne cosaan la mooy xaalam ji firi mbindeef, te.
Te buñ waxee xaalam lépp lu bokkut Yàlla dugg na ca. Buñ ko defee xaalamuun nag yëgal ko ci jamhu muzakkar, dañ ciy ëpp jublu li xellu ci mbindeef yi muy nit, jinne, malaaka. Waaye nag fii mu taxaw nii moom ci alquran muy rabbil alamin moom mbindeef yëpp yëpp lañ ca jublu, mook xaalam ci ñoo yemoo foofu. Alhamdulillahi rabbil alamin dafa bëgg a jàll ci arrahman arrahim. Mu ne arrahman mooy jëmm ji nga xam ne ku jariñu ci àdduna moo la jariñ ci mbaaxam ak ngëneelam, ku loru itam maandu gu maandu, maanaam jëflante gum jëflante yow ci ak maandoom moo indi lor ja, nga xam ne ku jariñu Yàllaa ko baaxi rek ci ngëneelam ba mu jariñu, ku loru nag Yàllaa ko seetaan ci maandoom ba mu loru. Dëgg la, njariñ ak lor yiw ci Yàlla lay bàyyikoo, waaye nag lay teggin mooy luy njariñ ñu askan ko jëme ci Yàlla, luy lor nag ñu bañ koo askan jëme ca moom. Arrahim ne mooy jëmm ji nga xam ne foofee ci àllaaxira ku fa mucc moo la musal ba tey nag ci mbaaxam ak ngëneelam, ku fa daanu ci bugal itam Yàlla jëflanteeg moom ci ak maandoom ba mu daanu ca mbugal ga. Lépp daal Yàlla, waaye nag yiw dañ koy jëmale ci Yàlla, safaan ba muy xeetu ay ak lor ñu koy jëmale ci feneen ndax sàmm teggin. Arrahman dañ koy firee Yàlla muy xéewle xéewle yu ji, arrahim Yàlla muy xéewle xéewal yu sew yi. Bu dee ci àdduna arrahman Yàlla day yërëm ñépp ba ñuy weddee kay mooy sax. Bu dee ci àllaaxira nag arrahim mooy Yàlla ki yërëm ñoom xéewali woon gëm ak topp fii ci àdduna, ñoom lay xéewal nag yërmaande ju sell ja foofee ca àllaaxira. Malik yawmi diin nee na mooy buurub bisub pay ba, bis penc moom la ñuy wax bisub pay, nga xam ne ci la Yàlla jëflanteeg jaam ñi, ñenn ñi ci yërmandeem, ñenn ñi ba tey ci maandoom. Bis boobu bisub pay la, lu waay jëfoon rek lu mu tuut tuut ba toll ne aw sangaleñ, bu dee aw yiw dana ko gis, bu dee safaan bay dana ko gis ñu fay ko ko. Daañu jàng maliki yawmi diini kay buurub bis penc, daañu jàng ba tey maliki yawmi diin aji moom bisub pay boobee. Yàlla bis bu ne mooy buur, waaye nag bu dee fii ci àdduna dafa may ñenn ci jaam ñi ci saaxir ñu di ay buur, mel na ñooy def ko dindi, te fekk na moom mooy def ko dindi. Bu dee foofee nag moom rek ci biir ak ci bitti moo fay def ko dindi, nde moom mooy buur fu ne. Mu ne nag bi nga xamee bis penc boobee jaamu Yàlla gu sell rek moo fay jëriñ ab jaam, moo tax Yàlla xamal jaam bi ne ko neel iyyaaka na'budu, neel saa boroom man dey yow rek rek laay jaamu, duma jaamu keneen mbaa leneen. Mel ne bakkan ak bànneex ak seytaani àdduna ku ci nekk daa bëgg a doon Yàlla ju ñuy jaamu, waaye man yow képp laay jaamu, duma jaamu kenn kenn ku may yow. Ndegam daal foofe ci bis penc jaamu Yàlla gu sell rek moo fay am njariñ, moo tax Yàlla xamal jaam ñi ñu war a wax iyyaaka na'budu, yow rek la ñuy jaamu, te fekk loola di dëgg ci ñoom ñi koy wax. Mu ne bi nga xamee ne itam jaamu Yàlla gu sell noonu Yàlla bëgg, Yàlla ci dimbali ab jaamu rek mu mën ko, waaye ay pexeem mënta tax mu mën ko. Moo tax Yàlla xamal jaam bi ne ko da ngay sàkku ci man ndimbal ma dimbale la. Loolu mooy wa iyyaaka nasta'iinu, Yàlla yow rek la ñuy sàkku sa ndimbal ci jaamu Yàlla gu selle noonu nga bëgg. Mu ne nag bi nga xamee ne itam jaamu Yàlla kese nam bëggee ak dimbandikoo Yàlla kese kese yombut, la koy maye mooy Yàlla may jaam bi gindiku, ak gindiku moom mooy cosaan la nga xam ne bu ko Yàlla tawfiqalee jaam bi rek lépp lu ko jafe woon dal di koy yomb. Jaam bi bu xasee gindiku jaamu Yàllay kese kese ak dimbandikoo Yàllay kese kese da koy daldi jàpp ni lool. Mu ne kon nag ndegam Yàlla moom ku loru lay sarax, ku loru bayankoo ku may moom boo ko ñaanee mu nangul la, te jaam bi nii mu taxawee nii barabu nangu ñaan la. Moo tax Yàlla yenkiwal jaam bi ne ko da nga may ñaan ma gindi la, muy ihdina siraatal mustaqim. Ihdina siraatal mustaqim mooy sunu boroom noo ngi lay ñaan nga gindinu teg nu ci yoon wa nga xam ne mu jub xocc ba agsi ci sa ngërëm, agsi ci sa ajjana. Sëñ bi ne mënees naa tolloole ci xel ne dañuy laajte naa wa mas siraatul mustaqim, lan mooy yoon wa jub xocc? Tontu la mooy siraatul ladina an'amta alayhim, mooy yoonu gaa yi nga xam ne yow Yàlla yaa leen baaxe te nga déggoon ko léegi muy minan nabiyin wa siddiqin wa shuhadaay wa saalihiin. Sëriñ bi nag moom noonu mu baaxoo def rek wax ak doomi aadama yi lu yomb dégg ci ñoom lool, moom la def daldi ne dëgg la ñoo ñëw cosaan, waaye képp koo xam ne la ko Yàlla xéewale mooy lu lew, ma ngi koy sant Yàlla di ca def la Yàlla bëgg rek, dal nay bokk ci siraatal lazina an'amta alayhim, mooy dal nay bokk ci ña nga xam ne ñoom la Yàlla baaxe xéewale leen ñu aw ci yoon way maye ngërëm, yoon way maye àjjana. Kon nee na siraatal lazina an'amta alayhim man nga ne rek mboolem jaam ñi nga xam ne la leen Yàlla may ci xéewal gu dagan ña nga cay sant Yàlla di ca def la Yàlla bëgg ba ba ñu dem àjjana, ñooñu bokk nañ ci allazina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim wala dallin, moom it dañ daan wax ne al maghdubu alayhim mooy al yahudu, ñu Yàlla mere mooy yahuud yi nga xam ne dañoo xam dëgg bañ ca aw. Ad-dalluuna nag mooy réer ña, mooy nasaraan yi nga xam ne daañu jéem a sonn waaye dañoo sànku aw ñi ca yoon wa. Sëriñ bi wax ne nag képp ku Yàlla xéewal mu di ko moyen dal nay bokk ci al-maghdub alayhim ak ad-dalluun. Dal nay